Aywa, ñu ñëw ci ñaari yéenekaay yu groupe Futurs Médias, muy L'Observateur ak Record. Ñu doore ko ak L'Observateur. À la une de L'Observateur nag, déguerpi yu Terme Sud la, muy nag l'insoutenable souffrance, noonu la ko yéenekaay bi dippee. Mu ne nag njaboot gi tasaaroo, ay doom yoo xamante ne si daal tumuranke nañu, soxna yi bàyyi nañu borom kër wan leen gannaaw dem. Alhassane Anne moom mooy coordonnateur bu collectif bi, nee na nag ñenn ñi faatu nañu, ñeneen ñi itam ño stress tax moom moo leen faat daanaka. Ñenn ñi itam am nañu ay jafe-jafe ci wàllu wérgu yaram, am nañu jafe-jafe ci wàllu xel. Donc bërëb boobu di Terme Sud, xam ngeen ne juróon na fi coow lu rëy. L'Observateur dellu siwaat na ci ñooñ nga xam ne ñoom la ñu fa jële woon. Beneen ponk bu nu mën a nemmeeku ci yéenekaay bi di L'Observateur muy lu jëm itam ci perspective politique. Barthélémy Dias nag, xam ngeen ne moom it démb jébbal nañ ko lenge mu wuutu Soham El Wardini ci boppu mairie bu Ndakaaru. Moom nag dellu siwaat na ci ni mu bëgg a doxalee mbir yi. Ahmed Aïdara moom, démb ba nu koy tabbu mu toog ci ab siisam, mooy siis bi Aliou Sall toogoon, jafe-jafe lu rëy ak coow moo fa am ci coowal premier adjoint bañ toftal ci gannaawam ak Ahmed Aïdara. La mu gis moom ne da daal ñi ki nga xam ne moom mooy Aliou Sall, ñoom ak ñamu àndal, ñoo waa Benno Bokk Yaakaar ci gàttal, ñoo xëpp cere suuf ci cere ji. Leneen muy faatuk tëgg bi di Ndongo Gueye, police scientifique bi nag dugal na ci loxoom. Ñu ne daal ki nga xam ne moom lañ joxoñ baaraamu tuuma muy Bass Thiam, am na lu gis ci këram lu ci mel ni deret ak yu ni mel, waaye moom bi ñu ko laajee nee na mbir mi sax da koo jaaxal. Lu ci mën a am, moom Bass Thiam mi ngi ciy guuta, ndax fi mu ne nii gët yëpp ci moom lañu ko teg, joxoñ ko baaraamu tuuma. Enquête bi dinañu ci gindi ci kàttanu Yàlla. Leneen itam muy sommet Union européenne ak Union africaine, proposition yi nga xam ne Macky Sall def na ko, daal di koy defal ñi nga xam ne ñoom ñooy Europe, ngir daal ñu am partenariat, maanaam way jëflante ci seen digg, muy diggante muy Europe ak Afrique. Loolu président Macky Sall, voilà, ak exactement muy plaidoyer bu Youssou Ndour. Yooyu yëpp bu leen demee ci yéenekaay bi page 2 di ngeen ko ci gis. Ca diwaanu Tëngéej, ñu ne nag daal mafia bi nga xam ne moo nekkoon ci ginnaaw état civil bi daanu na. Leneen itam muy beneen fait divers am na ci yéenekaay bi di L'Observateur. Bu leen ko jëndee yëpp di ngeen ko ca fekk. Ñu dem ci doomu ndeyam wala rakkam muy Record, baaxee ko Malick Thiandoum laata ñuy dem ci Oumy Samb ci météo.
Démb ci Ligue Europa, 16e de finale aller, Koulibaly jël waa Barça def ci poosam, football lu dara jarul, téye défense ba ñi nga xam ni ñoo di Barça daal da ñibbi nañu te yóbbu wuñu poñi victoire yi. Mu mel ni dañoo témboo ñoom ñaar. Ki nga xam ni moo di Alfred Gomis nag mi ngi wax ci CAN bi boobu ba léegi, pëndu CAN bi wureegul. Nee na ñoom bëgg ñoo yem fii, dañoo bëgg yokk cere dolli ñeex, luñ fi teg ñu jël ko. OM yi, Olympique de Marseille yi tamit ci 16e de finale yi def nañu lu am solo. Bamba Dieng ak ki nga xam ni moo di Guèye, ñoom def nañu lu am solo ci ku ci nekk rek jox nga nit mu dugal. Waaw. Am dugalal. Am dugalal. Mu mel ni ñoom ba léegi rek euphorie CAN bi ak mbiri CAN bi ngi leen topp ba léegi. Avant première des chocs du week-end ci wàllu Ligue 1, Jaraaf GFC ñoom tey la ñuy dajee. Président Erdogan nag ñu ngi koy xaar ci Ndakaaru ci inauguration stade bi nga xam ni waa Turquie ñoo ko tabax ci coopération bi ñu seq ak Sénégal.
Jërëjëf, météo en express, Oumy Samb lañ ci àndal. Merci beaucoup Malick Thiandoum.